Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu santee sun Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Ashaykhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di balu ñëpp xaq te di ko bal ñëpp, ñaan sun Borom mu boole nu jéggal. Waxtaan tey yu dañuy dellusi rek ci dénkaane bu am solo bi nga xam ne sëriñ bi dénkoon na ko taalibe yépp bi muy waaj ngir jëm ci tukkeem bu tedd boobu nga xam ne bisam ñi ngi koy waajal ci kanam tuuti. Dénkaane bu yaatu lool, tamatale lool, jëm ci mboolem ñi aju ci moom. Ci la ñuy delsi, nga xam ne njàlbéen gi li ci gën a ràññu ko rek mooy ak ragal Yàlla. Wax ne yéen taalibe yi, bu leen am dara lu ngeen di tiit mbaa lu ngeen di ragal, waaye maa ngi leen di dénk ragal Yàlla mu màgg mi. Mu ne solo na jël ci soxna Aïcha radiyallahu anha, mu ne amul dara lu ma sa yéem rasulullahi ci àdduna, kenn mësu ko yéemul ku dul borom bu ragal Yàlla. Mu ne jël nañ ci Xataadata radiyallahu anhu, mu ne bind nañ ca Tawraat ne: yabna aadama ittaqillaha wa nam xaytu shi'ta. Yow doomu aadama, ragal Yàlla, soo xasee ragal Yàlla nag, fa la soob tëddal nelaw, mooy sa xel mën naa dal ci na dara luy lor àdduna ak àllaaxira mënut ak si coow. Kon kaaraange li gën a dëgër mooy ragal Yàlla. Mu ne kenn ci gaa yu baax yi mas naa laaj kenn ci ay sëriñam ne ko dénk ma. Mu ne ko dénk naa la li Yàlla dénkoon ñu njëkk ña, dénk ko ñu mujj ñi, ndax sunu Boroom nee na ci Alxuraan dénkoon nanu ña leen jiitu woon, dénk leen yéen ñii it ragal Yàlla. Sunu Boroom waxit na ba tey ne kii gën a tedd ci yéen mooy ka ko gën a ragal. Mu ne kon nag képp ku bëgg tedd ngay àdduna ak alaxira na ragal Yàlla. Tedd ngay àdduna, ragal Yàlla rek ko ko mën a maye. Tedd ngay alaxira, ragal Yàlla képp moo ko mën a maye. Muy li gën a kawe nag ci martabay ragal Yàlla, ba ci gën a kawe mooy moytu lépp loo xam ne lori diine daf caa nekk, te mooy Yàlla aku caay-caay. Mu ne maa ngi leen dénkit ngeen farlu ci sàkku xam-xam, ndax xam-xam mooy yoon wi leen di àggale ci ragal Yàlla googu may dénkaane. Nit ki mënta ragal Yàlla te amul xam-xam, ndax sunu Boroom ne ñi ko ragal, ñi ko xam rek ñoo ko ragal, ñi am xam-xam ñoo ko ragal. Mu ne kon nag képp ku bëgg a sóobu yoonu alaxira na xam lu li nga xam ne ci lay mën a wéerale ak topp Yàllaam. Ron na ci xadis ne inna fadla al aalimi ala al aabidi ka fadli ala ummati. Ngëneelal boroom xam-xam ci jaamukatu Yàlla mi ngi mel ni sama ngëneel ci sama xeet. Man ni ma gëme gëne sama xeet, noonu la boroom xam-xam gëne jaamukatu Yàlla bi nga xam ne amul xam-xam. Mu tekke ne mu ne ba tey roon na ci xadis ne nadratun ila al aalimi ahabu ilayya min ibadati sanatin siyaamiha wa qiyaamiha. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na.
Xool borom xam-xam moo ma gënal jaamu Yàlla ak at mu ànd aki wooram aki taxawam. At moo xam ne dama ko jaamu Yàlla di taxaw guddi ya, di wër bëccëg ya, neen xool borom xam-xam moo ma ko gënal. Kon day wane rek kon lu am ngëneel la. Mu ne maa ngi leen dénk it jëfee gannaaw xam. Su ngeen xamee ba noppi ngeen jëfe ko, ndax xam-xam lu mu bari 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 suñ ko jëfewut amatul njariñ. Kon bu leen jëf te tegaleen ko ci xam-xam, waaye bu leen xam lu it te jëfewu leen. Kon ñaar yooyu ànd mu door a mën a mat. Jëf ci tegu ci xam-xam moo pënd bu ñuy saare dañu yem, waaye xam-xam bu teg buñ jëfewut it mook mbaam mu safee téere ñoo yem, du ca jariñu. Mu ne na nga xam ne nag xam-xam dafa demee ni garab, garab gu sax meññet, waaye jaam Yàlla nag mooy meññet ma cay bàyyi ko. Garab guy meññ nag njariñ laa ngi ca meññet ma. Mu ne Alxasanul Basri yu Yàlla na ko Yàlla yërëm wax na ne na ngeen sàkku xam-xam sàkku yin woo xam ne du lor jaamu gi, waaye na ngeen sàkkoo jaam it sàkku yin woo xam ne du lor sàkku yi xam-xam. Mooy benn bu nekk bu mu yàqal morom ja. Te ngeen xam ne xam-xam kat mooy jiitu jëf, jëf a koy topp. Te ngeen nag baril lu ngeen di baamu seen pas-pasi liimaan, seen pas-pasi gëm Yàlla ci biir ak ci bitti, te xamal nag seeni mbooloo la Yàlla waral ci ñoom. Mu ne gëm Yàlla moom yi nag làmboo na 60 pas-pas ak juróom benn. Mu ne kon yéen sama nit, ragaleen Yàlla te topp ko ca lam leen digal, bu leen wuute mukk ak i ndigalam, waaye na ngeen moytu ay tereem.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala أكبر. لا إله إلا الله.
Na ngeen farlu ci bañ a wuuteeg ndigali Yàlla yi, te ngeen di teet ay tereem. Bu mu leen gis mukk fu mu leen tere, waaye bu mu leen ñàkk a gis mukk it fu mu leen digal. Te ngeen xamal nag seeni doom ak seeni soxna ak képp ku aju ci yéen la Yàlla waral ci ñoom. Lu ko mooy bis penc ci faaw def na leen ko laaj. Na ngeen saxit ci ak tuub ci waxtu wu nekk ak saa su nekk, ngir ngeen mën a am tawfiiqi topp Yàlla. Ndax gaafuk bàkkaar dafay xañe sabab yi jur yërmande Yàlla, waaye dafay jur itam gàcca tey ak ëllëg. Te tënkuk bàkkaar day tee mën a dox. Maanaam gaaf dafa bàkkaar dafa mel ni ab jéng da bu lay jéng téye say tànk ba teelaa dox jëm ci luy jur yërmande suñu borom, teelaa dox jëm ci topp Yàlla, teelaa dox jëm ci liggéeyal Yàlla. Mu ne kon maa ngi leen di tere nuur ci bàkkaar, ndax nuur ci bàkkaar dafay lëndamal xol te di ko wowal ba ak mucc wala gennuk sell door ci mën a am. Su ko defee da koy daal di xañ nag bànneexub topp Yàlla. Day ñoddi borom jëmi ko ci kéefër, jëmi ko ci texee di. Waaye maa ngi leen dénkit di leen digal ngeen jañ mboolem ñeenti gàllankoor yi. Ñeenti gàllankoor yi ba ci njëkk mooy àdduna. La nga koy jañe mooy summi ko ci moom, da ngay summi ko ci àdduna, mooy dëdd ko won ko gannaaw. Ndax misaalum àdduna ak alaxira dafa deme ni ñaari wujj, koo ci gërëm loo rek merloo ko ca des. Dafa deme ni it penku ak sowu, loo gën a jëm ca morom ja yaa ngi gën a sori ka ca des. Maanaam loo gën a jëm penku yaa ngi gën a sori sowu, loo gën a jëm sow yaa ngi gën a sori penku. Nee na noonu la àdduna ak alaxira mel. Kon déggoowuñu, ànduñu. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na ne képp ku bëgg àddunaam rek lor na alaxiram, waaye képp ku bëgg alaxiram nag lor na àddunaam. Kon na ngeen gënal, na ngeen tànn lii des mu gënal leen liy jeex. Alaxira mooy des, waaye àdduna dafay jeex. Kon na leen alaxira gënal àdduna. Ñaareel bi ci gàllankoor yi mooy bindeef yi. Mooy na ngeen moytu bindeef yi te daw ak seen diine, bu leen jaxasoo ak ñoom, ndax képp ku jaxasoo ak ñoom ñu soxlaal ko ba dox diggante mu topp Yàlla azza wa jalla. Mu ne kenn kon yéen sama nit, na ngeen taqoog seeni, na ngeen toog ci seeni kër te téye seeni làmmiñ, te jàpp ci li ngeen xam, bàyyi li ngeen umpale. Su ngeen bëggee mucc bis ba nga xam ne alal du fa jariñ, njaboot du fa jariñ, waaye xol bu sel rek moo fay jariñ borom. Maa ngi leen di dénk itam ngeen yem ci seen mbiri bopp, la ñëpp bokk ngeen bàyyi leen ko. Mu ne jël nañ ci Sufyaanu Sawri yi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mu wax ne jamono ji jamono yu noppi la, waaye jamono yu toog sa kër la ak doyloo la nga am ci dund ba keroog ngay faatu. Jël nañ ite ci ko ñu wax Daawuda Taa'i rahimahullah, mooy na nga woor ci àdduna te def sag dog muy àllaxira, te nga daw nit ñi ni ngay dawee gaynde. Ba ko ñetteel ci gàllankoor yi mooy seytaane, mooy na ngeen ko moytu te jànkonteeg moom te xare ak moom seen kem kàttan, ndax noonu la boo xam ne du nooy mukk Du yéwén mukk. Saa bu doomu aadama sàggane rek mu fàdd ko. Su ngeen bëggee mucc ci moom nag, da ngeen di sax ci jànkoonteeg moom ak di xeex ak moom ak di muslu ci Yàlla mu musal leen ci waayam. Tey tudd Yàlla nag waxtu nekk ak saa su nekk. Ba ko ñeenteel ci gàllankoor yi mooy bakkan. Maa ngi leen dénk ngeen moytandiku ko, ngeen moytandiku bakkan, ndax mooy ki ëpp lor ci mboolem noonu yooyu ma tudd. Am na toom itam moo gën a jafe saafara ko, it moo gën a jafe ci mboolem yëf yi, ndax noonu la bu ne ci sa biir. Mu ne ab sàcc nag, soo dëkkee moom ci génn kër, mucc ci pexem day jafe, te it loram day gën a matale, te day noon bu ñu bëgg, noon bu ñu sopp, te doomu aadama silmaxa ci ay bi boppam ba daanaka du ko bàyyi xel, du ko xool. Baraana bu nit ki rafetlu ci boppam lépp lu bon, te it du yër mukk di nemmi koy ay bi boppam, te teñ bokk ci nga xam ne ay noonam lañ yoo xam ne yu sax di ko loola ba faw. Waaye moytandiku ko nag ak mucc ay pexeem du lu yomb, waaye lu jafe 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 la, ndax du masa nooy mukk. Te it not ko benn yoon comme ni nga mën a note yeneen noon yi, moom bokku ca, bakkan bokku ca, ndax mooy sawarwaay di sa jumtukaay. Mënee su ko not lu ma ci yetti yëf. Ba ci njëkk mooy dox digganteem ak bànneex yi. Mu ne daaba ju wex, daaba su fekkee dafa wex, soo bëggee mu noy, dangay wàññi ab xontam, yokk ab sëfam. Soo ko defee rek mu noy. Kon ba ci njëkk mooy wàññi ab xontam. Ba ko ñaareel mooy nga dolli ab sëfam. Mooy na mu ne mbaam nag noonu la ko waxee: fa innal ximaara ida usida fi xamli. Mbaam su fekkee da ngaa yokk dolli ab yanam, wàññi ab xontam, dana daldi mokk, daldi nangoo womutu ca la nga ko ñor di jëme. Ba ko ñetteel nag mooy muslu ci Yàlla ak torox lu jëm ci moom, boobaa mu dimbali la ca. Mu ne maa ngi leen dénk di yéen samu nit, ngeen sàmmonteeg juróomi cër yii. Ku bëgg a ragal Yàlla na sàmmonteeg juróom yooyu. Ba ci njëkk mooy bët, mooy sabab bi sépp fitna, fitna jum rek, fitna ju nit am rek, sabab sama nga tàmbalee ci bët, ci ab xool. Moo tax sunu Boroom digle ñu damm gis yi. Képp ku dammul ab gisam, xanaa yolamal rek laa bi ab gisam, fu ne fu ko neex mu jëfali ko fa ci lu ko amulul njariñ, du ñàkk mukk mu gis lu xaraam. Su ko tayee muy bàkkaar bu rëy. Baraana ba ab xolam di ajoo ci mbir moomee, alkande dal ci juddoo. Mu ne solo nañ ne ab jaam, xadis la, dana xoolub xool boo xam ne mën naa dem ba ab xolam nëbee ci xool boobee ni ab der di nëbe ci buñ ci sebécc, maanaam buñ koy tàpp, buñ koy defar, nga xam ne borom dootu mën a jariñu mukk ca xol boobee. Su fekkee la ngay xool lu dagan la, baraana bum la soxlaale soxlaal sab xol ba jeexe jaaxa dikkal la ca loola. Xaala Isa alayhi salaam, yonent Yàlla Isa ne maa ngi leen di moytandikoloo ab xool, ndax dafay jëmbat ci xol bi bànneex, te boo dana doy sëkk borom fitna. Moo tax ñu wax ne kon kaaraangel bànneex mooy damm ab gis. Bu dee nopp nag, maa ngi leen dénk itam ngeen ñoŋal ko te bañ cee déglu ay wor, bañ cee déglu ay caaxaan, bañ cee déglu amul njariñ, ndax kii déglu ak kay wax lu bon ñoo yamu bàtte. Te ngeen xam ne wax ji nga xam dafay tàbbi ci xolu doomu aadama dafa dem ne aw ñam wu tàbbi ci biir, Lor mën na ca am, njariñ mën na ca am. Ndax ab dund may sa caa def tooke mu la borom. Mu ne kon na ngeen moy, na ngeen sàmm seeni dégg ci lépp lu leen amulul njariñ, kon da ngeen noppalu ci mboolem coono yi. Mu ne bu dee làmmiñ itam maa ngi leen dégg ngeen sàmm ko te tënk ko, ndax mooy ki gën a tar ci mboolem noon yi, moo ci gën a mën a màmm, gën cee mën a bew, gën cee bari yàq, gën cee bari noonoo. Ba tax na kenn ci gaa yu baax yi ne woon, waxoon na Yonent bi saa sallam ne ko: yaa rasulallah, ma akbaru ma taxaafu alayya? Fa axada alayhi salaam bi lisaani nafsi suma xaala hada. Ana lan nga gën a ragal ci man? Ne mu téye ci làmmiñam ne ko xanaa kii. Soloon ba tey ne doomu aadama saa bu xëyee cër yépp dañuy xëy si ci làmmiñ yi ni ko rikk waay dimbale nu rek, ndax soo jubee day ñun ñëpp dañ bokk jub, waaye soo dëngee ñun ñëpp ñu bokk dëng, kon nag dimbale nu rek bañ wàcc yoon wi. Bu dee xol bi nag maa ngi leen dégg ngeen sàmm ko te yewinal ko, ndax mooy ki gën a màgg ci mboolem cër yi dansé, waaye moo ci gën a bari itam jeexit. Tax na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax ne Yàlla du xool seeni melokaan, du xool seeni jëmm, waaye la muy xool ci yéen mooy seeni xol. Kon xol mooy barabu xoolukaayu rabbul alamin, Yàlla borom subhanahu wa taala. Kon bu leen yittewoo yéen samay bokk ci seeni xar kanam ak seen yaram, di ko sang ba mu set, di ko setal ci mboolem tër yi ak tërim yi, ndax Yàlla xoolul loola. Waaye na ngeen yittewoo luy defar seeni xol, ndax nekk gim nekk barabu xoolukaay Yàlla subhanahu wa taala. Da ngeen laabal ko ci mboolem tër yi ak mboolem xeeti caay-caay yeeg ya koy gàllankoor yépp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne am na ci jëmm suux wow, su baaxee jëmm jépp baax, waaye su yàqu jëmm jépp yàqu, te mooy xol. Kon su fekkee ne yéwénug lépp ca moom la nekk ci xol ba, kon warugal nag wëlbati laab yi nag jëmee ko ci moom, te ngeen jëfandikoo seeni xel ci xalam. Bu dee biir itam maa ngi leen dénk ngeen sàmm ko te yewinal ko, ndax mooy ki gën a tar ci cër yi. Na ngeen sàmm seeni biir ci lépp lu xaraam ak lépp lu lënt ak lépp luy xeeti caaxaan. Su fekkente ne yittewoo ngeen topp Yàlla ak jaamu ko, na ngeen sàmmonteeg la ngeen di lekk ak la ngeen di naan, ndax la ngay lekk ka naan nu mel rek ca loolu la lay jëmee. Su dee lu baax mu jëmale ci baax, su fekkee dafa day lu xaram jëmale ci jëf lu xaram. Te yonent saa suñu itam waxoon na ne lépp yépp suux wu yokk ci jëmm ji ci lu xaraam, loolee sawara ci gën a yey. Te kiy lekk lu xaraam ak lu lënt ku ñuy dàkku la, defu ko defal tawfiiqi jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam wax na ne doomu aadama feesalut ndab lu yees biiram. Mu ne biir moom yi nag am na 10 gàkk. Ba ci njëkk mooy bari lekk, dafay wowal xol di xañe ak leer. Ñaareel mooy fitnay cër yi da caa nekk, di ko jëmale ci ay neen ak i caaxaan aku yàq. Ñetteel ba dafay yóbbe néew dégg ci kuy sàkku xam-xam, ndax biir bu fees dafa yóbbe nit ki fitna, da koy xañ sago. Ba ko ñeenteel itam néewu jaamu Yàlla dafay tax nit ki néewal ak jaamu Yàlla am. Saa bu lekk ji bare rek yaram yi dafay dal di diis, tayal ci lépp lu koy jural yërmande suñu borom. Ba ko juróomeel da koy xañ bànneexub jaamu Yàlla. Seydina Abubakar Siddiq Yàlla na ko Yàlla gërëm nee na musuma lekk ba suur diir ba ma duggee ci lislaam ngir bëgg am rek neexiitu jaamu Yàlla. Ba ko juróom benneel nag mooy dafay tàbbal nit ki ci lënt ak ci lu xaraam. Yàlla suñu Boroom boole dimbale, matul waaye nag buñ ci yeesee incha Allah mën koo mottali, lu yaatu yaatu la. Yàlla suñu Boroom boole dimbale Defal tawfiq, xëy nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.